Garab gi ñëw ci réew mi di 100% naturel, ñu defaree ko meññeet ak i reen, jaarale ko ci laboratoire, muy 100% naturel, amul chimique, amul effet secondaire, mooy àndalaa buri. Dafay saafara yaram. Li gën a néew ci li muy def mooy góor goo xam ne day am problème ci taxawal, nga taxawal du dëgër wala nga gaaw a daan, hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn, tension ak diabète tere la mën dara sa kër, biir bu tilim ñu war ko raxas, stress ak sinusite ak allergie, dara def ci melut ni àndala. Moom kenn rek mooy garab gi ñuy jaay ci àddina ne kaay nga naan, boo gisul lañ la ca wax ñu delloo la sa alal. Bëri na ñu koy pirater, bëri na ñu koy toppandoor, waaye du benn. Ngir am ci bu baax bi, woote àndala buri mooy saafara sa yaram.
Di sàkku ñaan ci Sénégal yi yëpp, fépp fu ñu mënta nekk, ñu ñaanal ñu fa jëm noonu, Yàlla may ñu fa ndam comme ni ñu ko mayee ci Égypte, ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te xam naa ni que Sénégal mën nañ ko, ay borom baax a dëkk ci dëkk bi. Waaw, te xam naa ni boo leen ñu ñaanalee, incha Allah, fu ñu bëgg a dem dinañ fa egg. Première question bi mooy situation Sadio Mané. Mais d'abord situation liste bi, comme ni ngeen ko xamee, liste boo xam ne la mën naa wax ne que maanaam ci continuité nañ nekk ci liste boobu. Boo leen xoolee liste bi, am na ay joueurs yoo xam ne joueurs yu expérimenté nañu, mais moo am ay joueurs yoo xam ne tamit ay xale nañu. Ay xale yooyu yëpp ak joueurs yu expérimenté yëpp, mën naa wax ni que ay compétiteurs nañu. Lu tax ñu jël leen? Parce que am na loo xam ne gis nañ ko ci ñoom, loo xam ne buñ leen indi dinañu jàppale pour que objectif yi nga xam ne bëgg nañ ko atteindre, ñu atteindre ko. Xam naa ni nag blessure Sadio Mané bi doon na loo xam ne jaaxal na Sénégal yëpp, jaaxal na askanu Sénégal yëpp, jaaxal na même Afrique yëpp, monde bi sax, ñëpp ñu ngi laajte ci ban situation la nekk. Ñu ngi dalal ñëpp, di leen wax ni que nañu dal, dañ ko ñaanal. Am nañu yaakaar ni que dinañu ñëw rejoindre. Xëy na au départ dafa mënta nekk parce que dafa am ay examen yoo xam ne ñu ngi koy def. Ñu xaar ba semaine prochaine, dina am yeneen examen yoo xam ne dinañ ko def. Ñu am yaakaar ni que xëy na fii rek suñu ñetti match yi, incha Allah, dinañu ñëw rejoindre. Waaye fu mu nekk nii daal, ñu préféré ko bàyyi ko club am, mu continuer di liggéey foofu, et puis après par la suite ñu xool na ñu war a def ak moom. Mais une chose est sûre mooy que ñu ci liste bi dafa amoon importance ci man pour que justement ñu bàyyi ko ci liste bi.
Am na beneen laaj bu newoon, maanaam Coupe du monde bi, ban tolluwaay la am ci yow?
Waaw, mais tolluwaay bu am solo. Lu tax tey sama ñetteelu Coupe du monde la, ñaar yoo xam ne en tant qu'entraîneur, benn bi en tant que capitaine. Mais di si sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Comme ni ma ko waxee rek, tey su ma tolloo fii, egg fu ma egg nii, c'est parce que justement dama am ay nit, am ay mbokk, am ay xarit, am ay am di jàmm. Di sant tamit fédération bi aussi, yaakaar bu ñu am ci man, ci confiance bu ñu ma teg depuis may egg si fii ci équipe bi ba léegi. Di si sant Yàlla bu baax. Donc Coupe du monde bu am importance la. Di ñaan Yàlla daal ñu dem si bismillahi rahmaani rahim, Yàlla may ñu fa ndam, ñu ñibbi si fii indi fi ndam bi soobee Yàlla.
Beneen laaj ne xam nañ ne Sadio Mané, bu fekkee ne amul wér-gu-yaramam bi nga xam ne dina ko permettre mu football, naka ngay def ba am attaque boo xam ne dafa performant?
Waaw, mais am na yeneen joueurs yu fi nekk. Gaa moom Sadio Mané remplacé ko doo xam ne lu yomb la, waaye am na ay joueurs yoo xam ne tamit, je crois que tey Sadio bu fi nekk, ñoom ñoo war a tamit wane seen kéemtalaay kattan, wane ni que mën nañu tamit ñoom def lu ñu war a def ci terrain bi pour que justement pour que absence su Sadio Mané boobu ba ñu mën ko remplir. Comme ni ma leen ko waxee, Sadio bokk na si suñu joueurs yoo xam ne ñoo gën a xarañ ci suñu équipe bi. Tey mën naa wax ni que bokk na ci joueurs yoo xam ne ñoo gën a xarañ ci àdduna bi. Tey situation bu mu nekkee nii, vraiment ñu koy naqarlu bu baax a baax a baax baax, parce que xam naa ne bëggoon na bokk ci groupe bi. Tey lu ko dal nii, xam naa ne lu métti la. Donc suñu xalaat yëpp ngi si moom, ñu ngi koy ñaanal. Souvent nit ñi dañuy wax équipe bi, équipe bi, équipe bi, mais dañuy fàtte ni tamit ni que joueur bi tamit ñu ngi koy naqarlu bu baax. Donc dañ ko ñaanal rek mu Yàlla may ko wér, mu dellu si bu baax a baax.
Nee nañ ñëpp xam nañ ne équipe bu Hollande bi nga xam ne da ngay daje ak moom, xarañ nañ lool. Naka ngay préparé wu pour mun leen daal?
Waaw, Hollande moom kenn du ko présenté. Ñëpp xam nañu équipe boobu. Mën naa wax ni que équipe boobu daanaka bu amul fayda. Équipe bu fort la individuellement, équipe bu fort la collectivement. Am nañu expérience, am nañu vécu. Bu dee tey mën naa wax ni que ci équipe bi fa nekk yëpp, Am na équipe boo xam ne mën nañ ko xaaree final, Hollande bokk na si. Mën naa wax ni que suñu match contre Hollande final la sax avant la lettre. Waaye comme ni ma leen ko waxee tamit ci kàllaama nasaraan rek, ñun ñooy Sénégal, ñun ñooy waa Sénégal. Am na jaloore yoo xam ne def nañ ko fi tamit ci Coupe d'Afrique bi. Am na expérience boo xam ne am nañ ko tamit 2018 ak différentes CAN yoo xam ne Yàlla def na def nañ ko. Foog naa expérience boobu tey war nañu mën a may que n'importe quelle équipe boo xam ne taxaw na suñu kanam rek, mën nañu jàmbaarloo ak yow.
Waaw, beneen laaj si mbiru Saliou Ciss, lan moo tax jëluloo?
Waaw, football sénégalais dafa dem nekk ci benn niveau boo xam ne niveau boobu tamit dañu war a xoolaat suñu joueurs yi nan lañ leen di wooyee. Pour woo footballeur ci équipe nationale dafa am ay critères, dafa am ay charte. Charte yooyu mooy d'abord nga am club. Yàlla dafa def ni que Saliou Ciss amul club. Donc par respect bu ma am ci Saliou en tant que professionnel bu mu doon, par respect tamit bu mu tudd ci kër gi nga xam ne moom laa nekk, muy Fédération sénégalaise de football, mënuma jël joueur boo xam ne amul club. Xam naa bu baax Saliou lu mu apporté ci équipe nationale bi. Bokk na si samay cadre. Tey ci ay difficulté la nekk tey, muy fédération bi, muy ñun ñii nga xam ne ñooy ay entraîneurs, ñun ñëpp ci ginnaawam, di yaakaar ni que en tout cas dina dellu si waat, situation bu réglé, incha Allah.
Beneen laaj ne équipe bi seetlu nañ ne juróom-ñett joueur rek ñoo fi am expérience bu ñu mun a wax, puisque ñoo fi joué woon benn Coupe du monde. À part loolu, 10 joueur ak juróom-ñett yëpp ay joueurs yu ndaw lañ, ay xale yoo xam ne amuñu expérience boobu.
Non, joueur bu ndaw Kara, joueur bu ndaw amatul.
Ngay mën a lijjantee loolu?
Damay dégg sama gars yi, sama xarit yi, sama copain bay naan mbër bu ndaw amatul ci arène bi, mbër bu ndaw newatul fii. Donc mun naa wax ni que effectivement am na ay joueurs yoo xam ne am nañu expérience bu bëri, ñoo xam ne def nañu ñetti CAN wala ñeenti CAN wala ñaari, muy seen ñaareelu Coupe du monde bi. Mais je crois que lu gën a am solo surtout mooy que xale yi nga xam ne ñu ngi ñëw, ñu bees nañu, ay compétiteurs de haut niveau nañu. Ñoom tamit si seen i bopp, si seen i yaram, si seen mentalité, préparé nañu justement pour genre échéance yu mel nii, genre combat yu mel nii, genre compétition yu mel nii. Si plan boobu aw ma si benn sikki sàkk. Xam naa ne seen manque d'expérience dinañ ko dem combler ak justement seen motivation ak seen amour boo xam ne am nañ ko si drapeau réew mi.
Waaw, Mbaye Sène.
Une question, comme tu as écouté les questions en wolof, c'est par rapport à la préparation. Disais, bonjour à tout le monde. Kara, pour des questions en français.
Oui, lu leer mbir bi nag.
Coach, moi c'est plutôt préparation bi, parce que nous savons tous que les joueurs ñoom dañuy le 13 dañuy pare seen match yi et que impérativement le 15 devait être fële nga xamante ne mooy Qatar. Préparation bi, regroupement bi, comment ça va se passer?
Waaw, merci beaucoup Mbaye. Préparation bi, c'est simple. Je pense que tey, suba incha Allah, ci guddi bi lañu war a la équipe bi war a voyager. Mënuma xaar que dañu am ñaar wala ñeenti joueurs yoo xam ne muy Ismaël Jacob, Krépin Diatta, Pape Gueye ak Bamba ñoo war a jouer dimanche, Boulaye ak Pape Abou Cissé, mooy foog naa cinq six joueurs yoo xam ne ñoom normalement ñun mënuñ leen xaar. Donc lan la ñu décidé ak fédération bi mooy que l'ensemble du groupe bu disponible rek, ñu dañuy voyager dem, c'est-à-dire que quitter Paris le 13, mën a egg foofu le 13, justement le 14 ñu commencé entraînement yi. Yeneen joueurs yoo xam ne ñoom dañu war a jouer dimanche soir, nga xam ne équipe bi mënu leen yóbbu, vol spécial bi mënu leen yóbbu, ñu ngi xool ak team manager bi nga xam ne mooy Lamine Diatta, nan lañ ñu mënee xool pour que ñu ñoom ñu jël seen avion à partir de leur club pour que ñu mën ñu rejoindre fële Qatar.
Seydou Seydi, laajatuloo. Am na keneen ku dese ku mun a laaj? Dañuy jël ñaar rek ci wolof. Waaw, kooku kan la? Waaw, Abdoulaye, waaw, nga laaj sa laaj ci wolof. Jox ko micro bi.
Li ma bëggoon a laaj coach, c'est par rapport ak préparation bi.
Abdoulaye, mun nga yëkkati kàddu bi, mun nga wax.
Par rapport ak préparation bi ba tey, ndax gis nañ ni boo leen di dem Coupe du monde dafa am lu muy laaj, dafa am disposition yi ñuy jël, mooy ci fédération bi, mooy ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ministère bi. Est-ce que tey jox nañ la ay garantie yu wéer ni boo demee ca Coupe du monde ba ca Qatar, Doo am ay problème par rapport ak logement, hôtel wala li nga xam ne moom mooy transport, parce que ak état d'esprit li nga xam ne moom mooy équipe.
Ngeen baal, déglu leen ko waaye déglu leen ko.
Am na yenn équipe yoo xam ne bu ñu demee ba yegg ci fu ñuy fubalee, te la ñuy am ay jafe-jafe mooy fu ñuy loger. Est-ce que Sénégal tey moom ci disposition boo xam ne du am jafe-jafe yooyu? Merci.
Jërëjëf.
Waaw, mais loolu xam nga football moom day football day évoluer, football day évoluer. Réalité yu fi amoon ci année yële passé, bu doon sax am na, je pense que réalité yooyu léegi changé na. Léegi je pense que am nañu ay mission de prospection. Boo suivre tuuti suñu délégation bi dañuy def bi ñu qualifié ba léegi, mën naa wax ni que Qatar dem nañ fa au moins cinq wala six fois pour justement dem xool suñu dëkkuwaay foofu, dem xool suñu terrain d'entraînement yi, dem xool hébergement bi. Loolu yëpp na seen xel dal, lépp lépp la jaar na yoon. Voilà, xam naa ne que fédération bi ak fédéraux yëpp def nañ lépp seen lu ñu war a def. Kon ñaanal leen ñu rek ñu dem ak jàmm.
Jërëjëf. Joxal micro bi. Tur bi naka la? Dame Sarr. Fan? Baal ma nga jox micro bi Dame Sarr. Joxal micro bi nga baal ma nga jox ko Dame Sarr.
Waaw, mais respecter.
Waaw, tax déglu leen ngeen, waaw, déglu leen, déglu ngeen baal ma.
Waaw, mais il faut respecter les questions des gens quand même, ah. Waaw, moom question bi lay posé, yéen ngeen posé seen question. Xam nga dégg naa ko, dégg naa ko, dégg naa tamit ne changement yi day yéex, mais dama leen di rappeler rek, xam naa ne xale nga woon sax 2002, benn match rek laa lay jox, Sénégal France. Ah waaw, boobu xale nga. Waaw, pourtant match, waaw, moo tax ma lay expliquer, dama lay expliquer rek ni que match football, ah, changement c'est pas obligé, d'accord? Voilà, match football, changement du obligation. Te changement tamit maa ko moom, du yéen yéen a may wax lu may changer, lu ma warul changer. Man maa xam lu nekk ci biir dëkk bi, man maa xam lu nekk ci biir kër gi, man maa xam joueurs yi ci ban niveau lañ nekk, man maa xam joueurs yi nan lañuy entraîner ak lan la stratégie bi ak équipe bi lu muy football, lu mu soxla. Xam naa nag supporter, yéen souvent da ngeen di nekk supporter lu joueur, ngeen bëgg di gis joueur boobu muy débuté. Comprendre naa ko, question bu am importance la parce que ñu bëri dañ koy poser tamit. Voilà, c'est une question en fait boo xam ne il est important tamit ñu wax ko. Waaw, comme noo ko posé noonu, noonu laa la koy répondre. Dama ne leen changement, entraîneur moo ko moom. Te am na ay match yoo xam ne yaa ngi dégg soxla woo changement parce que li ngay gis dal na sa xel. Voilà, donc bu ma changer pour changer, xam naa ne nag ku nekk am na joueur am, ku nekk bëgg na joueur am commencé wala mu dugg wane lu mu war a def, mais équipe nationale bi loolu. Xam ngeen bu njëkk ba dafa amoon ay fans club, yéen gis ngeen fi ay fans club? Ah, ñoom bu ñu doon joué fans club fu nekk, donc joueur bu dugg joué pour fans club am. Joueur boo dugalul, fans club am dem ci télé bi ne lu tax dugalul. Yaa ngi fàttali ko loolu waa xale yoon. Waaw, kon nag loolu moo fi nekk, mais na sa xel dal, ñun lépp lu ñuy def suñu kéemtalaay kattan mooy que Sénégal dem ci kanam, dégg.
Waaw, léegi benn kenn rek.
Garab gi ñëw ci réew mi di 100% naturel, ñu defaree ko meññeet ak i reen, jaarale ko ci laboratoire, muy 100% naturel, amul chimique, amul effet secondaire, mooy àndalaa buri. Dafay saafara yaram. Li gën a néew ci li muy def mooy góor goo xam ne day am problème ci taxawal, nga taxawal du dëgër wala nga gaaw a daan, hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn, tension ak diabète tere la mën dara sa kër, biir bu tilim ñu war ko raxas, stress ak sinusite ak allergie, dara def ci melut ni àndala. Moom kenn rek mooy garab gi ñuy jaay ci àddina ne kaay nga naan, boo gisul lañ la ca wax ñu delloo la sa alal. Bëri na ñu koy pirater, bëri na ñu koy toppandoor, waaye du benn. Ngir am ci bu baax bi, woote àndala buri mooy saafara sa yaram.